أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allahu, suñu yeneen sang yi ci dëkk bi, ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, tey ñaan ci suñu Borom mu tëbb leen ci leeru mag bi. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def, allahuma amin. Mbokk yi, ñëwati nañ incha Allahu ci jotaay bi ñu baaxoo seq ak yéen ajjuma ju jot. Bu 10 waxtu jotee danañu ànd ak yéen incha Allahu ba 10 waxtu ak benn tegal fanweeri minute. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci wàllu xarala gi, Serigne Abdoulahi Samb jëwriñ moo fi nekk. Macha Allahu, ci jant bi, ceeñeer baag leer ga it, moom itam équipe ba fa nekk, macha Allahu, Yàlla leen Yàlla dimbale, ñu ngi taxaw temm ngir liggéey bi yéwén. Ni nu baaxoo doxale rek la ñuy wéyal, ak soppiku gu am solo du ci am. Incha Allahu dañuy daal di tàmbali. Tey ay laaj la ñu indi, ay laaj yu def nañ fi ab diir. Xam ngeen ajjuma ji jàll dañoo rediffusé woon ngir ay ngànt yu gaaroon na ci daara ji, moo tax mënuñu woon a wéyal liggéey bi. Ñu ngi ciy jégalu ñëpp, kilifa yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo tànn seen antenne bi di ci déglu. Bu ñu demee nag ba 10 waxtu ak benn jot, da ngeen am jàpp ndalu ñu ubbi leen antenne bi, ngeen mën a dugg ci direct bi. Bu boobaa nag seen coobare rek ci lay aju. Moo xam nu ngeen di dugge ab laaj bu ñuy boyal ci daara ji, ñu tontu ko bu ñu ko xamee, bu jaree yóbbuwaat ba ñëw ñu def noona. Ñi nga xam ne dañoo woote ngir contribuer it, fa ahlan wa sahlan, loolu danañu ci bég lool. Bu ko defee tey jii, balaa loolu sax, numéro bi ngeen di jaare mooy serveur vocalu Jant bi boobu ngeen miin rek, 88 628 13 37. Danañ ci ñëwaat incha Allah bu waxtu wa jotee. Tey jii mbokk yi, indi nañu ay laaj yoo xam ne dafa mel ni yu ci bari ci tabaski gi la aju. Luy tolloog ñeenti laaj yoo xam ne ci tabaski gi la aju. Ñaar yi moom jaaroon nañ fi ci suñ jataay bu njëkk bi ñu fi defoon. Mooy mbokk mi nga xam ne am na ko fi laajoon, moom dafa amoon këram ab gàtt boo xam ne moom la amoon yéene ci jëfandikoo ko ci julli gi, ci tabaski gi. Waaye seetlu na ne gàtt bi naka jekk dafa mas di soox. Soox bi nag nee na yàgg na ci moom, ndax moom juddluwut xar mi, waaye bi mu ciy jot noonu la ko fekk. Ma ngay soox daal, ala kulli xaal xar maa ngay soox. Mu ne li tax mi koy laaj, dafa dégg ñuy wax mel ni xar muy sox dafa baaxul, dañ ko wërta tabaski. Noonu la leere ci téere yépp, téere yi wax yépp ci melokaanu xar mi ñu war a Jëfandikoo ci julli gi, ci tabaski gi, xar mi ñu war a rey ngir jaamoo ko Yàlla, téere yépp nee nañ xar ma wërta am benn laago, te soox ab laago la. Ñeenti tànk yi, tànk bu ci am gàllankoor, boroom dana soox, boroom dana soox. Moo xam la muy soox gaañu gaañu la bu wér, moo xam gaañu gaañu la bu wérul, waaye gannaaw ma ngay soox rek, ndax dañoo bëgg am tabaski mu nekk xar mu mat, xar mu rafet, xar moo xam ne day mucc ci ay ayub. Ayub nag soox ci la. Kon boobu jow jaaroon na fi, waaye gannaaw laajaat nan ko, mënuñu lu dul jaaraat ci te juñ, maanaam te tënku ko. Am tabaski daal bëgguñu mu nekk tabaski mu am ayub, dañoo bëgg mu mucc ci ay ayub, ayub yépp nag, ayub yépp. Waaw, lépp loo xam ne mënees naa jàpp ne manquement la, maanaam sikk la, bu amee ci tabaski bi moomu mënu ko, mu mucc ci ayub lañ bëgg. Waaw, kon moom yi sox kon da ngay faaw nga wut meneen, nga wut meneen. Laaj bi bi may ciy tegit moo tax moom lay, ñoom laay njëkk te dama leen di junj. Xar muy soox mëtul am tabaski, loolu jaaroon na. Kii laaj it ci alal ji, dafa mel ni même laaj bi moo ñëwaat. Xar moo xam ne dañ ko amee ci loterie, maanaam ci ay teg ci yoo xam ne kii day def lii, kii def laa, kii def lële, ñu dajale ko, am charte yuñ joxe, charte ya comme daje ci yow ñu jox lam xar. Xar moomu lu mu baax baax, lu mu mat mat, lu mu mucc mucc ayib, mënta tabaski. Ndax carte, lépp lu jëm ci carte, charia islam yi da koo tere. Carte dafa araam. Carte dafa araam, mooy maysir. Maysir lépp, bépp xeetu carte day dugg ci maysir. Ak nu xam nga carte yi bokkul. Carte yi xeeti carte la yu baree baree bari, waaye daal mooy mbooloo dañuy daje, ñu dajale ko jox ko kenn, ña ca des dem loxoy neen. Bu dee loterie, billet bi ñu lay jëndloo mën naa bañ a weesu 100 dërëm, waaye buñ demee ba nañ koy doxalee, ñu doxalee ko ni kay gañe mën naa amee million, mën naa amee million. Nga xam ne kon téeméeri téeméeri nit yooyu, téeméeri téeméeraan yooyu lañ dajale jox ko ca. Ndax ku ne xam na ne loolu boo ko lancé ci réew mel ni Sénégal, 100 dong ñàkk ko wàññiwul ñu bari lu bari, wàññiwul ñu bari daanaka dara. Waaye boo ca mënee amee million, ah, danaan naa ko ci sànni rek, bu baaxee, bu amee baax na, bu amut it ma xam ne 100 amul solo. Loolu moo tax carte ñàkk solo, ndax da lay bëgg loolu yomb, te it da ngay dajale àq ñu bari, maanaam daal di koy jëfandikoo yow. Loolu te it day yoon woo xam ne du yoon wu yiw, du yoon wu yiw, du yoon wu baax. Yàlla daa bëgg li ngay fàggu nga def ko, li ngay am nga am ko ci fàggu wu dagan. Loolu la Yàlla bëgg. Loolu moo tax charia islamiya, moo tax Alxuraan tere lépp lu jëm ci carte. Kon xar moomu nga xam ne barabu liggéeyukaay bi koy joxe ci carte lay yëngutu. Bu lu mel ni Tabaski amee nag, mu jël luy tolloog 10 xar daal di koy neexale ay client, waaye ku ci nekk nangam ngay def wala nangam ngay joxe. Mën nañoo nekk ay millions yi millions yi nit. Sénégal yépp nga xam ne 18 millions la yotu yu teg. Boo ko defee lu bon bon, bu fekkee 100 nga laaj, du ci ñàkk moos nangami million, ñaar wala ñett yoo xam ne buñ ko yëgee dana leen jaral dugal seenu 100. Yow ñaata nga ci am boo noppee? Fekk 10 xar nga jëndoon daal di koy séddale ñi gañe. Mbokk yi, système boobu charia da koo tere. Système boobu jullit waru koo def. Lépp luñ ci amee dëgganut, charia da koo tere. Jullit warul liggéey, warul liggéey ci loolu, waru caa jëfandikoo, waru caa def dara. Kon waxuma laak nag Tabaski nga xam ne jaamu Yàlla, gannaaw amiin wi moom la charia araamal. Kon xar moom mënta ngénte, xar moom mënta tabaski, xar moom sax jullit waru ko lekk. Ah, jullit waru ko lekk.
Ndax ci alal ju araam la jóge, ci alal ju araam la jóge, amiin wi dëgganul. Kon boo xasee dem bay def loola, loo ca am rek am nga bàkkaaru def luñ tere, waaye boo ko jëfandikoo, jëfandikoo nga lu xaraam. Kon yooyu baaxut, yooyu kon baaxut. Kon laaj yooyu ñëwoon nañ fi, gannaaw ñëwaat nañ fi, dama koy tontu waaye ci tënk, ndax waxoon nañ ci, waxoon nañ ci. Laaj bi ci topp nag, laaj la boo xam ne dëgg-dëgg wax ji feneen la jóge, waaye mbokk mi dafa laaj rek ne ndax loola, ndax sharia war na koo maye wala déet. Ndax yëg ngeen ne le roi Mohammed V mi nga xam ne moo jiite Maroc, léegi-léegi day joxe ndigal ci ñu bañ a tabaski ren. Defoon na ko fi, maa ngi fàttaliku lu jiitu ren, waaye ren jii dañ ko defaat. Nga xam ne dañ ne ren bu kenn rey, bu kenn wut am tabaski ci réew mi yépp, ci Maroc gi yépp. Muy laaj nag ndax moom ni mu ko laaj sax mooy ndax lu Yàlla tere nit, lu Yàlla tere ndax nit sañ na koo digle, wala lu Yàlla digle ndax nit sañ na koo tere. Loo xam ne diine lislaam luñ ci santaane la, moo xam muy farata wala muy sunna comme tabaski, ndax nit keneen mën naa jóge fële tere ko ak cër bu mën a am ci ab société am wala cim réew. Laaj bi nag laaj bu am solo la, laaj bu ama am solo la. Xam nga digle ak tere moom bu fekkente ne ci farata la, bépp farata buñ digle mooy loo xam ne Yàlla moo ko santaane. Farata yi ëpp bokk Yàlla moo koy santaane, day na ci Alxuraan. Ci misaal, sàngara mii nga xam ne dañ ko araamal, Yàlla moo ko araamal ci Alxuraan, ak lépp luy muur am xel. Kenn suñu ko araamal googu, kenn suñu ko dindi. Waaye léegi-léegi boroom xam-xam yi dem nañ ba gis ne ki dem ba nar a dee te ab fot nar koo rey, maanaam dafa fot, daa am lu takki ak buleem, wala mu coroxaan coroxaan goo xam ne laaj na mu jëfandikoo ndox pour mu jàllale ko, lu ko mooy léegi ak noom dana takk, mën naa fatt kon te kon day dee, loolu mënta yàgg. Boroom xam-xam yépp maase nañ ci. Te it ku dégg fatwa bi te am xel mu rafet, dundub doomu aadama ñor la, danga ci ànd ak ñoom. Mooy bu fekkente ne lu mel noonu dal na nit, ñu wuti ndox, ndox amu fi, ñu seet seet amuñ ndox, benn biteel bu def sàngara lañ fi gis, moom dong moo fi ndox. Kon mën nañ ko caa jël xellil mu guux ca guux bu mën a jàllale loolu, guux bu mën a def loolu ñu doon doyo ndox. Te loolu dañ ko koy may, dañ ko koy daganal. Te moonte mooy sàngara bee ñu araamal de, loolu yëmut ci sàngara. Ki dem ba ci àll bi xiif ba nar a loru, mu wóor ko ne bu lekkut bala moo yàgg dootul mën a dox, dana daanu, te fii bu fi daanoo bala moo yàgg dara mën na ko faa fekk lor ko wala sax mu faatu. Kooka nee nañ ko boo yemee ci midd moo xam ne day doog a dee, nga xam ne yàqoogut, mënees na koo jëfandikoo, may nañ ko, sharia may na ko mu sauver boppam, mu sauver boppam. Te moonte mooy medd mee ñu araamal de. Lépp loo xam ne dañ koy rey tudduñ ci turu Yàlla, loola mayuñ julli mu lekk, dëgërut ci lekk. Waaye lii moom danga ko fekk dee, xamoo sax, xamoo num dee. Loolu kon mënoo assuré ndax tudd na turu Yàlla am déet. Kon loola dañ koy boole ca medd yañ araamal, medd bi. Kon dañ koy araamal, dañ koy araamal. Waaye nag yow dangaa lor, kon loru googu daloon ci kiñ jox sàngara si mu naan ngir jàllale ab fotam balaan ak nooma fat. Loru googu ñu may kii mu sañ a jëfandikoo medd mi bala moo dee, loru googu du loo xam ne digle gi Maanaam tere gi moo na ci alxuraan, waaye la ko daganal xel mu rafet ak it bëgg a sauver doomu aadama, sauver bakkan. Maanaam bakkan bi lañ bëgg a sauver, moo tax ñu may kii mu guux ci sàngara si jàllale fotom boobu, moo tax ñu may kii mu lekk ci medd mi bala moo lor. Loolu moo tax ulamaul usul indi wax bu gàtt boo xam ne yooyu yépp ci lañ koy jaarale, mooy ad daruraatu tubixul mahduraat kullal mahduraat. Mbooleem yi ñu aaye, mbooleem yi ñu tere, loru, ñàkk pexe, sës dana tax ñu may la nga jëfandiku ca, waaye da ngay jël kem lañ ca soxla. Borom fot bee, bu fot ba jàllee na taxaw. Médd mais bu gisee leneen lu dul médd lu mën a lekk, lu ko mën a fegal, lu ko mën a sàmmal ba kanam, médd ma sañatu caa jëfandiku. Kon ad daruraatu tubihul mahduraat. Léegi nag gouvernement bi nga xam ne daa dem ba ne ren bu kenn tabaski, Maroc réewum jullit la, donc damay yaakaar ne seen lu bari ci sharia lañ koy teg. Ah, buur ba it dëgg la mooy kilifa ga, waaye damaa jàpp ne loolu xëyut xëy rek ne bu kenn tabaski. Damaa yaakaar ne dana am ci wetam ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñooy waxtaane mbirum réew ma. Boroomi xam-xam yooyu buñ demee ba gis ne jur gi ci dëkk bi mi ngi bëgg a jeex, fu nga ni dëkk bi amatul ay jur, lu tuute fi nekk ci ay jur, te buñ ci sakkut pexe léegi jur yi jeex ba nga xam ne faaw ñu di ko jëggaane ci àll ba. Bu fekkee dem nañ ba gis loolu, suñ réewi jullit yi nga xam ne bu ñuy tudd dañuy rey jur, bu ñuy gàmm, bu ñuy woor ba kere ñuy wori, bu ñuy tabaski, lépp lu ñuy def ci suñ feeti yi rek, feeti diine yeeg feeti aada yi ak feeti social yépp, ak jur mën na caa tëdd, am xar wala aw nag. Loolu lañ ëpp ci lu ñu rey ci xew yi. Léegi réew moo xam ne bariwul ak jur nag, te ñu continuer di ko consommer, di ko jëfandikoo noonu, mën nañoo dem ba jur jeex fa. Te jur am na njariñ, du jur yàpp bi rek la ñuy soxla, meew ma dañ koy soxla di ko jëfandikoo ci dundu nit ñi ak ci dundu maanaam ñëpp rek. Nit ñi boo ko waxee gone yi ci lañ ak ñëpp. Kon meew mi dañ koy soxla, di soxla yi jur gi ci yeneen anam. Ah, am na xeetu jur yoo xam ne comme nag dañuy jàpp ci mbay mi, dañuy jàpp ci tool yi, dañuy jàpp yi ci maanaam ci déplacement yi, sëf yi, bagage yi ñuy déplacé di ko jële fi di ko yóbbu fe, ni ko wota mane noonu la ko jur mane. Kon réew ba nga xam ne ay boroomi xam-xamam yu maandu dem nañ ba gis ne war nañoo defe pexe arrêté wàññiku gu gaaw gi jur yi di wàññiku. Dem nañ ba gis ak jur yombatul ci dëkk bi, même boo doon ba ca àll ba ñoom amatuñ jur. Da ngay gis, da ngay dem dëkk boo xam ne ay mbote yu néew doole nga fay fekk, jur amatu fi. Réew mu mel noonu, boobu phénomène boobu zahir bu demee ba gis ko, boroom xam-xam yi buñ ko seetloo ñoom ñépp mën nañoo waxtaan ak kilifa gi, yëgal ko ko. Ñooñu bu ñu sukkandikoo ci lool yi, wàññiku jur gi, néew gu ñu néew doole ak bari guñ bari luñ koy jëfandikoo, ñu ragal na diir bu gàtt jur mën naa jeex ci réew mi. Dafa laaj nag ñu def lu ko sëqalaat. Bu sëqaatee rek ñu mën koy jëfandikoo comme nañ ko soxlaa. Lu misaal rek laa jox, néewuma gouvernement marocain lii moo tax ñu tere ko, waxuma loolu ndax wóoruma, xawma ci dara. Waaye li ma jàpp, li ma gis mooy lu mel nii bu amee ak jur ni mu baaxee, liñ koy doyee ni mu bare, buñ dee ba gis ne jur gaa ngi bëgg a jeex ndax liñ leen di consommer dafa bari, boroom xam-xam yi diine yi bu ñu dajee waxtaan ci ak kilifa ga nga xam ne mooy dogal, mooy signé ngir ndigal sàngam doog a génn, ñëpp war ko jëfandikoo. Bu boobaa sharia du bañ lool, ndax lépp loo xam ne njariñul nit ñi la, njariñul xeet wi la, Amul benn lor, booba sharia ba ñu ko. Foofu dong lañ jaar ba may kii fot ba ak noom di bëgg a aju. Foofu njariñul nit ki dong lañ xool, moo tax ñu may ko mu naan sàngara. Kii dem bay bëgg a dee, amul lum lekk, foofu dong lañ xool, njariñam dong lañ xool, bakkanam bii dong lañ bëgg a sauver, moo tax ñu may ko mu lekk ci medd mi. Te medd ma Yàllaa ko tere, sàngara si Yàllaa ko tere. Waaye xifsu nafsi, muy sàmm bakkan, dafa bokk ci ak daruriyatul xamsa yi nga xam ne ñëpp juboo nañ ci, juróomi mbir yi nga xam ne war nañ koo sàmmal nit ki, sàmm bakkanam, fexe ba du dee ci loo xam ne nit a ko def. Dee moom gaa bakkan bu ne day dee, waaye nag dee ci loo xam ne nit a ko def, wala nit tax maanaam tuumay nit taq na ci, bu dee lu ñuy lekk, bu dee lu ñuy naan, wala condition yuñ dundal nit ki ba mu dee, loolu sariya bugg ko. Ku ne war na caa defi pexe ba kuy dee ku ne ñu xam ne sa dee jot, Yàlla moo la rey, dogal a ñëw, waaye joxuñu la loo lekk, joxuñu la loo naan, pompuñu la dara, wala dundloowuñ la yenn condition yoo xam ne mën naa gaawal sag dee wala mu sabab. Kon diine foofu la féete. Kon loolu bu fekkente ne gouvernement marocain borom ndigal li, borom xam-xam yi ñoo dem ba gis ko, ba gis lu war a mën a tax ñu jéem a yaraat jur gi, jéem koo sëqalaat ba mu gën a bare, ñu waxtaan ak buur ba, nga xam ne ñi ko wax ci ruq-ruqaan yi ci réew mi lañ dëkk, nga xam ne réew mi yépp xam nañ la fa xew, xam nañ na fa jur wàññi ko, xam nañ situation yi jur gi dund, néew gu ñu néew ak lompañ gu ñu lompañ, mu laaj ñu arrêté rey gi, jéem leen a sëqalaat bañ gën a bari. Loola bu fekkee noonu la demee, wala mu mel, wala lu mel nii, sharia du ko bañ, sharia du ko bañ. Waaye nag bu fekkente ne buur ba rek a toog ba mu neex ko rek mu ne bu kenn tabaski ren, te moom ma nga ca barabam tëju, xamut lu xew ci dëkk bi, loola kon dana wuute lool ak lii. Te yaakaaruma ne réew mu toll ni Maroc di ay jullit, ay boroomi xam-xam ne fa, ñu am lool sax asaala ci xam-xam, xam-xam yàgg fa, boroomi xam-xam yu amu tur, yu yëngutul ci bind ak wax nekk fa, jàppuma ne ndigal lu mel ni dana jóge ci kenn nit, yaakaaruma ko. Kon li ma jàpp mooy bu fekkee fañ ko war a jaar, jaar nañ ko fa. Ndigal lii ñu joxe ne bu kenn rey tabaski ren, ndigal loolu bu fekkee fii lañ ko jaar, bu fekkee illa ju wér am na mu nekk njariñul xeet wi, kon loola sharia du ko bañ, sharia du ko bañ. Kon tontu bi man loolu laa ci, loolu rekk laa ci la loolu laa ciy wax. Ndax dafa laaj ndax sharia dana nangu lu Yàlla tere nit di ko digle, di ko santaane, wala lu Yàlla santaane nit di joxe ndigal pour bàyyi ko. Lii laa ci xam, te it fee laa ko teg. Sàngara daal Yàlla moo ko araamal, waaye ci sharia nit dana dem ba sañ a góox, ba sañ a xelli sàngara ci ab kaas naan ca. Bu fekkee dafa fot, te fot bi ndox moo koy dindi, ñu seet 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 gisuñu ndox, biteel bi fi nekk sàngara ci ne, te bu ñu yeexee kii noom ji dana fatt te kon dana dee. Bu boobaa la muy naan doonatul sàngara see ñu tere, la muy naan luy sauver ak dundam la, lu koy génne ci jafe-jafe yi mu nekk, ci xat-xat yi mu nekk. Te it bëgg sàngara, bëgg màndi taxut mu di ko naan. Sàngara jañ tere mooy la nga xam ne waa ji dafa bëgg tàggoog sagom, nga xam ne day muur am xelam, waaye góox gii mu ciy naan pour mu jàllale fot bi, loola yéene ja du yéene ju ñaaw, loolu moo tax ñu may ko. Medd mi wér na ne dañ ko tere, waaye nit dana dem ba sañ a jëfandikoo medd. Kon bépp ndigal boo xam ne fii lañ ko teg, xilla ju mel nii la am, te it gës jàngat nañ ko, waxtaane ko, wëlbati ko, wëlbati ko waat ko ba xam ne njariñul xeet wi lañ ci jublu, te buñ ci taxawut mën naa dem ba mu jur ay jafe-jafe. Boobaa ndigal lu mel nii sharia dana ko nangu, li anna daruraat tubihul mahduraat. Kon Mbir moomu, ndigal loolu nga xam ne le roi Mohammed V moo ko joxe, muy ndigal lu ñu joxe Maroc pour bañ a rendi Tabaski ren. Loolu am na nu muy demee, am na fañ koy jaar, am na yu koy waral. Charia da koy nangu, charia da koy nangu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngay jóge ci booba jàll ci bi ci topp. Bi ci topp laaj la boo xam ne nee na moom fi mu nekk dafa am ay kër, dafa am ñetti kër yoo xam ne kër gu ci nekk soxnaa nga fa. Te na muy def ba wut ñetti xar, kër gu ne mu yóbbu fam xar, loola bu ko defee ba noppi mën na caa jële ab coona ci wàllu koom-koom ak tumuranke goo xam ne mën naa feeñ ci famille bi bu bis bi jàllee. Lii li muy wax ñu bare nga koy dund, ñu baree bari ñu ngi dund li. Am na sax ñoo xam ne amuñu ñetti kër waaye benn lañ am, waaye am na xar muñ bëgg mu dugg ca kër ga, te xar mooma la muy jar moom mii bu lijjantee ba andi ko fi dana am ay jeexit ci gannaaw, ci kanam, ci mbirum dépense meeg ci mbirum gaar-gaar yiy gaar ci kër gi. Waaye laaj bii moom, ki nga xam ne ñetti kër la am, moom mbiram dafa lépp du diine. Problème bu mel ni ñi ko am ñi ci ëpp affaire société la, maanaam aada moo leen sonal, aada moo leen sonal. Waaye la ma cee njëkk a wax mooy ki amee genn kër ak ki amee kër yu bari, na ñépp xam ne tabaski mi góor gi dugal ci kër gi du tabaskim famille bi, du tabaskim soxna si, am tabaskim la moom. Yow soxna si ne ci kër di fa sëy, am fay gone, Yàlla bu la joxee wërsëg woo xam ne mën ngaa wutum xar rey ko. Tabaski gune dangaa war a wutum xar rey ko. Xar may dugg ca kër ga, sëriñ bi di ko indi ci kër gi ngir ñu tabaskee ko, bum tere yow nga jënd sam xar, xar mu mat am tabaski, bu bis baa nga rey ko, dugal ko fi ñu wax na falam xar, fala ndawalu tabaski war a dugg, muy ñetti barab: lekk ca, saraxe ca, denc ca. Genn kër mën nañ faa dugal 10 xar, bu fekkee 10 nit a nga fa yoo xam ne ku ci ne mën naa jëndum xar. Loolu la sharia wax. Néewuñu borom kër gi tabaski, néewuñu góor gi la, néewuñu jigéen ji la, néewuñu mag mi la, néewuñu ndaw li la. Xale bu góor bi nga xam ne amagul benn responsabilité, amagul sax soxna, bu fekkente ne am wërsëgam mate na ko, bu bëggee tuyaabo, bu bëggee tuyaabo, tuyaaboy ëllëg, bu ko bëggee na jëndim xar comme ñépp, comme baayam, comme yaayam, comme magam ji ci kër gi, comme ñépp. Bu tabaskee mu rey ko, bu ko reyee jël ci saraxe, joxe ci ñu togg ci, li ci des mu boole ko ci la ñuy denc. Bu la neexee sax nga saraxe lépp, bu la neexee. Xar yi bu ñu baree ci kër gi mën ngaa saraxe lépp bu la neexee. Waaye tuyaaba ji moom, képp ku ko bëgg da nga wutim xar boo ko mënee am, nga rey ko ci bisu tabaski bi, wala ci bisu ñaareel ba, wala ci bisu ñetteel ba. Waaye bu njëkk bi moo gën. Bis bi nga xam ne mooy fukkeel bi ci weeru tabaski, boobu mooy bis bi ñu war a tabaski. Kum raw nag ngir ngànt, ngir ngànt, amoom xar wala sam xar daa rëccoon, man ngaa bu ca suba saa, bu ngànt la jeexee man nga ko rey. Bu amul ca gannaaw suba sa mën nga ko rey, mais ñetteelu fan bi bu jàllee tabaski jàll na, déwénati. Li ñépp war a def ci bopp yi mooy xar mi ñuy dugal ci kër gi, dugaluñ ko fi ngir doom, dugaluñ ko fi ngir jabar. Ka ko jënd, boroom kër ga indi ko fa, moom la nekk am tabaskeem. Ka ko jënd indi ko fa, moom la nekk am tabaskeem. Tuyaabo ci moom lañ koy bindal. Soxna si bu bëggee ñu bindal ko tuyaaba, na wutum xar rey ko, na wutum xar comme ñépp. Xanaa kon kee nga xam ne daa am ñetti soxna, boroom problème, boroom laaj bi, ñetti soxna yooyu mu am, Bu fekkee moom mooy tabaski, bu fekkee mano na, bu manoo na leen dajale génn kër, bu fekkee menn xar la am. Ah, loolu nag li ma doon wax nag mbirum société la. Loolu ñu bari dañoo jàpp ne mënta am. Góor gi du gëm ne mën naa nekk dajale famille bi genn kër ñu tabaskee fa, bu ñu xëyaatee ñi ci des dem seen kër. Loolu ñun gëmuñu ne mën naa nekk. Jigéen ñi it ku ko bëggoon a nangu say mbokk bañ loola. Yow daal yaa fi ñàkk fayda di jóge si kër di tëj sa kër dem di julli ji sa kër wujj. Te loolu mbokk yi, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon li ñuy def lépp Yàllaa tax, ànd bi bu rafetoon, loolu du dara, du dara. Borom kër bi bu fekkee daa war a jënd ñetti xar, xar yu baax, kër gu nekk mu yóbbu fam xar, bu fekkente ne ñoom soxna yi juboo nañ ne ko jamono ji dafa laaj ñu sakkanal, dañoo bëggoon ñu dem ci suñ kër mag gi muy aaw ba, ñu dem fa ñun ñëpp julli fa, fanaan fa, bu ñu xëyee ba ca suba sa bu tàkkusaane ku ne ñibbi sa kër. Loolu lu ko gën a rafet. Te ku ne xam na ne loolu buñ góor gu ko say soxna defal da nga am mbégte ci ñoom, da nga bég ci ñoom, da nga xam ne ñii kat woyafal nañ la yen bi. Waaye du deme noona. Moom fi ne gëm na ne mënta ñàkk ñetti xar, faaw da koy wut. Bu ko doon lijjanti dana ko lijjanti, fu ne mu yóbbu fa am xar, te du ko teree dem fa mu aaye. Bokk yi, xool boobu coono, boobu coono diine tegu ko ko, moo ko teg boppam wala société moo ko ko teg. Yooyu sunu société bi ñoo ko teg suñu bopp. Waaw, benn tuyaabu duñ ko ci am, benn tuyaabu. Ki nga xam ne mi ngi wut ñetti xar yu mu yóbbu ñetti soxnaam yoo xam ne bokkunu kër te mënu ko, waaye mu def ko ci coono bu bari, ci xol bu tàng. Ndax ñaare ñooñu ñi nga xam ne topp nañ bis yi ba def luñ mënut, fan yooyu seen xel du neex, seen deret du neex, dañuy naqar deret, parce que famille bi moo leen yóbbee coono yi. Kon bu fekkee wàllu diine la moom, li ñu war a njëkk a xam mooy xar mi ki ko jënd ci alalam rey ko ca bis ba, tuyaaba ja, tuyaaba ja. Tabaski tuyaaba lañ ci wut. Tabaski kenn wutu ci yàpp. Ku ci wutu yàpp du jar ngay jëndum xar, ndax foo dem ñu ne la ñëwal añ. Kon tabaski kiy jëndum xar di ko rey ci bis bi, tuyaaba la cay wut, ndax yàpp dong kum taxoon di rey mën nga koo am ci bis bi te doo amum tabaski. Waaye tuyaaba ja moo tax ñu jëndum xar di ko rey. Tuyaaba jooju nag mbokk yi, ki koy am mooy ki jënd xar mi. Soxna sa du ca am, doom ja du ca am, kenn du ca am, kenn. Ku bëgg tuyaabo ci tabaski na nga wut alal nga jënd sa xarum bopp. Normalement kër gu nekk jigéen ja fa nekk te Yàlla jox ko wërsëg daa war di jënd xar di ko rey ci bis bi. Xarum jëkkëram ma nga ne moom la jëkkëram rey, moom la jëkkëram jënd, moom it am xaram a ngi nii. Loolu mooy li jaadu, loolu mooy kàddu diine. Li diine nangu mooy li diine bëgg mooy loolu. Tabaski jëkk boroom kër gi koy jënd, jëndalu ko doom ya, jëndalu ko soxna ya, boppam la koy jëndal. Yow doom ji, yow soxna si, bu fekkee bëgg nga am yoolub tabaski te Yàlla jox la wërsëg woo mën a jëndeem xar, dangaa war a jënd sam xar nga rey ko comme ñépp. Waaw, nga rendi ko comme ñépp. Bu ko defee nga am tuyaabo yi jaamu Yàlla gii ñu yonent bi sant nga def ko te Yàlla tax ngir wut tuyaaba. Waaye sa xar ba fa jëkkër ji indi, boroom kër gi indi, lu mu rëy rëy, tuyaaba moom doo ko ci am. Waaw, xanaa togg ga ngay togg ak joxe ga, waaye jëmmi tabaski gi moom boo fekkee jëndoom xar reyoo tabaski woo, yoolub tabaski doo ko am. Kon loolu ñun dañ fi xaw ma dañ fiy juum, xaw ma dañ fiy jaawale, xaw ma dañ fiy def lu nu neex. Tabaski góor dana ko def, du amul sax ku amul sax kër, ku amul jabar, bu amee alal rek te bëgg tuyaaba, mën naa jëndum xaram bu bis baa mu rey ko. Baayam a nga ne reyum xaram, yaayam reynam xaram, waaye moom am na wërsëg, moom itam day reyum xaram. Baayam tëral fee rey, yaayam tëral fee rey, moom it day tëralum xaram. Xale bu góor bi nga xam ne amagul jëkkër, amagul jabar, Mën nay tabaski bu amee alal, bu bëggee tuyaabu. Waaye ñi jàpp ne xar mi boroom kër gi rek moo war a tabaski, ñoom ñépp moo leen war a jëndal am tabaski, ah ñu tuddee ko sunum tabaski. Déedéet, du seenum tabaski, tabaskim ka ko jënd la, tabaskim ka ko jënd la. Waaw, buñ ko defaree nag ñépp a ciy bokk jëfandikoo, waaye tuyaaba ja kenn lañ koy bindal ndax moo ko moom. Kon ku bëgg tuyaaba wutal sëm tabaski nga rendi ko ci bis bi. Ñetteel, ñaareelu benn xaaju laaj bi it ci wàllu aada gi, ki nga xam ne daa yore kër yu limu, bu fekkonte ne njaboot gi juboo nañ di daje fenn, di jëkkër ji di fa reyum xaram, ñépp bokk ko xéewlu, bu weesoo ku ne dellu fa nga dëkkoon, loolu moo gënoon. Bu fekkonte ne Yàllaa tax ñuy def, bu fekkonte ne maslaa mi sëy laaj ñun xam nañ ko te di ko def, jigéen ñi ñoo war a waxtaan ci seen biir, ànd def ab délégation, buñ demee ka war a wax wax, ñu wax jëkkër ji ne ko loolu lañ bëgg. Bu fi nekk di jënd nangami xar, ku ci nekk beru sa kër, dañoo bëgg nga def menn xar, nga jël menn xar rek, sa xarum bopp yow rek, dañoo bëgg ñu daje fenn rek tabaskee ko. Bu ko defee bu loolu weesoo ñu ku ne dellu sa kër. Mbokk yi, loolu jigéen ñi buñ xewaloon loolu day am solo, te di gën a tax seen diggante baax, seen sëriñ gën leen a wóolu, gën leen a bàyyee boppam, gën a am confiance ci ñoom. Waaye ku ci nekk da ngay toog fa nga toog di seere, di seere rek. Moom daal sam xar moom bu ñëwee sax da ngay fexe ba xam xar yi ci des nuñ toll, ndax yab nañ la yabug di la joxum mbote, di jox ñu ci des ay kuuy. Yooyu yépp ndeysaan jigéen ñi dañ koy bàyyi xel, te yooyu amul benn njariñ, amul benn njariñ. Waaw, li amoon solo mooy lu toll ni sëy maslaa mam laaj ñu di ko def, ndax lépp lu tax nga dugg ci sëy lu dul Yàlla danga dem ba bëgg caa génn, ndax Yàlla rek a ko jar, ndax la ca neex dafa bari, la ca neex daa bariwul, la ca metti, la ca soof moo ëpp. Ki koy def ngir Yàlla rek moo ci mën a dëkke bég, moom rek mooy ki nga xam ne fu mu toll day bég, fu mu toll day sant Yàlla, ndax day xam ne Yàlla tax muy def, waaye deful ngir lenn, deful ngir alal, deful ngir ab juddu, deful ngir kenn, ku nekkal Yàllaa tax mu nekk ak yow. Kon loolu aada dong la, aada la, aada ji nag ñun moo nu sonal. Kon li ci sonal nit ñi ci tabaski, li ci sonal nit ñi ci xewi diine yi, mën naa ne lépp aada la. Diine ja moom dara diisu ca, lépp a woyof, ndax loo mën nga def ngir Yàlla, loo mënul nga bàyyi mu woyof toy. Ñun nag maa kulil asaf suñ mbir duñ ko doxale noonu. Waaw, duñ ko doxale noonu. Kon boroom kër gi am ay kër, ñetti kër wala lu ko ëpp wala lu ko gën a néew, ñaar ak i soxna, nga xam ne kër gu nekk bëgg nañoo tabaski, mënu leen a ñàkk it tabaskeel, te mënta wut ñetti xar, mënta wut xar yu tolloo kër yi, mënu ko. Bu ko defee it ay pexe yeneen lay def, te bu jàllee mën na ko jural fitna. Kooka léegi nag mooy seet rek bu ma nee waxtaan ak waa këram, bañ ñoom ñépp ñu def ngir Yàlla, yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla, te ñaan mu yombalal leen seen ëllëg. Ku ci ne nangoo wàcc sa daraja, ñu juboo ci daje fenn, sëñ ba indi fam xaram ñu jëfandikoo, ku ci ne dellu sa kër, continuer ci say yëngatu na nga doon nekk. Buñ defee loolu moo gën, te xam naa ne sëñ bi dana ci kontaan, dana leen gën a wóolu, te it seen diggante Yàlla dana ci dugal loxoom, dana gën a rafet, dana gën a ratax. Xam nga ne aaw bi ñu defal loolu, sa ñaari wujj yu ne ci dëkk bi am ne néeg bokku leen kër, julli jot ñoom ñu waxtaan ne dañoo bëggoon wax sëñ bi ne ko dañoo bëggoon kër, ñun ñëpp ñu dem bu bis baa dem kër diw fekk suñ mag jooju jullee fa. Bu ko defee nga bañ cee sonn, ñu sëm xar rek ñu jëfandikoo, ndax bis bi moom kenn xalaatutu am fenn soxna ak doom di leen bàyyi ñuy xoole, faaw moom da nga leen wutal xar, te xam nañ ne mënu ko, xam nañ ne sëñ bi sëriñ bi mënu ko, jëkkër ji mënu ko. Ñu waxtaane ko ci seen biir ba juboo, wax ko ko, Loolu day xam naa ne góor gu am jom goo ko defal, gëw ma ne deete nga ko def lu ko naqari. Dana leen yoral borub njekk, borub teraanga boo xam ne nu mu leen ko fayee rek dana ko xeeb. Waaw, waaye nag buñ continuer ci wujje gi nga xam ne moo xew, ah, ku nekk di seere sa boulon, di seere rek, di xaar ba xam li muy indi fii nu muy toll. Bu ñëwee ba noppi, li ma waxoon nga di ko nga fexe ba xam ba yañ yóbbu fee nu mu toll. Waaw, ndax bëggoo kenn di la indil am mbote di indi yóbbu fee ay kuy. Yooyu nag, yooyu nekk lu bari lu jafe ci suñu diggante, loolu moo ko jafe ci war a rawatina ci sëy yi bu jéggu tar gi. Waaw, kon loolu mbokk yi, loolu du Yàlla, loolu du Yàlla, loolu du Yàlla. Kon suñu mbokki jigéen yi, maa ngi leen di laabiire, luñ mën a yombalal ki leen Yàlla booleel nañ ko def, ndax yëfi benn fan dong la. Nit ki mën na ci jóge di sonn fii ba déwén, di fay bor yu mënta fay. Waaw, waaye nit ki mën na cee jóge kontaan ci ñi nekkal, bég ci ñoom. Daa mel ni ki nga xam ne, ndax wërsëg Yàllaa koy jox nit. Léeg-léeg jigéen dana nekk ak kenn koo xam ne moo këpp pexe, moo këpp wërsëg, am na ñu koy jox alal, am nañu ko, te moom sëñ bee ko yor ci kër gi. Kooku xam nga ne xam na ne wërsëgam moo ëpp wërsëgu sëriñam. Ah, kooka bu fekkee day jënd xar wala ñaari xar may menn mi sëriñ bi, loolu xam nga lu baax la. Yooyu yëpp maslaa la yoo xam ne lii amul lu dul moom muy maanaam famille, nga xam ne mooy famille, mooy société. Famille lu koy defar mooy defar société. Kon yooyu bokk na ci yi defar famille bi, fexe ba di waxtaan bay yombal li waroon a jafe. Waaw, li waroon a jafe, war a xañ nit ñi jàmm, war a ñagasal diggante yi, buñ ca jógee jàmm dana fi am tey, diggante ya waroon a ñagas dana ratax. Kon loolu, ah, loolu du lu ndaw ci lislaam. Waaw, bis bi bu Tabaski, macha Allah, problème yi ci am ci famille yi kenn xamul lu muy toll. Yu ci bari nag buñ ko teeloon a waxtaanee du am, dana lijjanti ko, dana lijjanti. Kon am na beneen laaj boo xam ne dafa mel ni jamono yii ki ko laaj daal dafa mel ni jamono yii am na benn njàngat lu am ci internet bi, ab sëy boo xam ne ñaari nit ñan doon maye Europe lañ dëkk. Mel dañoo dem ba gisee bëggante. Xale bu jigéen bi moom ndeyam ak baayam ña ngi Europe te dañ faa yàgg, maanaam daanaka xamuñ ci nekkinu Sénégal lu bari. Waaye waajooju di bëgg ndaw si it daa mel ni ay waajuram ànduñu ca, parce que buñ ca àndoon la waaja wax na moom bëggut maanaam ñu di ko ay naar di ko mayel, ay naar di ko mayel doomam. Yaakaar naa ne réew mu mën a doon fii ci réew yi ci àdduna yi si ab Sénégalais dem, man nga faa am ak kër goo xam ne këru mbooloo mbooloo la ci mbooloo yi ne Sénégal. Léeg-léeg nga gisu ne par exemple suñu mbokk murid yi fuñ bare fu ne am fa ak kër Sëñ Tuubaa yomb na leen, bari na lool. Te boo fa demee ka lay mayel sëy, bu fekkee da ngaa bëgg ñu mayel la ab sëy, ka koy maye du doon ab naar. Ndax li ñu wax, dañoo wax ne waajur dañ ne ñoom bëgguñu seenub sëy, seen doom ay naar di ko maye. Loolu xañ na bu yàggoon la, boo demee ci centre culturel yi foofu naar yaa ko fa def, naar yaa ko yore. Waaye boo demee ci kër yi émigré yi foofa naar néewu fa, naar néewu fa. Kon man damay jàpp ne wax jooju wax la rek jun wax, waaye du wax ju wér. Te maa ngi ko déggee ci ki nga xam ne moo maye sëy bi Sénégal. Gannaaw bi nag moom mi maye moo génn ci internet bi ne moom mi ko maye woon lii la ko ñoom ñaar bi ñëwee, ñoom ñaar dañoo ñëw Sénégal, góor gi ñaan ji bëgg jabar ak jigéen ji nga xam ne moom lañ war a maye, ñoom ñaar dañoo bëggante. Bañ demee bañ war leen, bañ bëgg ko leen maye, dañoo ñëw Sénégal. Bañ ñëwee seeti benn kër, këru diine, ñu dem feeti fa am sëñ diw, ñu dem ci am sëñ diw. Sëñ diw wax na ma dégg, joxe ne turam, nee na man mii maa leen maye. Bi ñu ñëwee it Bi ma leen laajee waaw seen waajur ana kii, ana waajuram, nee na mu ne ko ña nga fa, jigéen ji baayam a nga fa, yaayam a nga fa. Mu ne ko ndax ànd nañ sëy bi? Mu ne ko, nee na mu ne ko waaw. Waaye góor gi ne ko ñoom dañoo yàgg foofu ba maanaam xamuñu ci aaday réew mi dara. Dégg nga, góor gi nga xam ne moo bëgg ku ko fasal sëy bii, ku ko fasal xale bii mu bëggante, moo wax ne li tax mayewuñ ko fee ca réew ma, ñoom dañoo bëggul seenu sëy, ñoom dañoo bëggul ay naar maye leen, benn ay naar maye leen. Tey li tax waajur yi doxuñu sëy bi it, ñoom dañoo yàgg ci réew yi ba xamuñu, fàtte nañ ay aaday réew mi. Waaye man pour man ñaari wax yooyu doye dina lool, parce que réew, mboolem réew yi ma dégg Sénégal dafa dem di émigré, amu ci menn réew moo xam ne amul sénégalais yi fu ak mbooloo muñ mën a bokk ci mbooloo yi ci réew mi wala ci tarixa yi, amu ci fenn foo xam ne boo leen soxlaa doo am foo leen di dàkk dimanche wala bis yooyu ñu fay daje. Foofi dem dana fa am koo xam ne mooy jiite yëngatu diine ya, maanaam mooy imam ba. Kooka boo demee mën nañ laa maye te am naar du fa ne. Kon man woowu lay dafa doyee de ci man. Kon bëggum naar bañ naar maye leen terewut ñu maye leen Europe, loolu terewu ko. Li mu wax ne it bi mu koy laaj it ay waajuram, mu ne ko ñoom dañoo yàgg fee ba dañoo xamatul Sénégal dara, aada yi xamatuñ. Waaye luñ fa yàgg-yàgg, luñ xamadi xamadi aada yi, buñ demee ba gis kuy bëgg seen doom ñu ànd ca sëy ba, war nañoo xam gannaaw ñoom yàgg nañ ci réew ma, xam nañ fa sénégalais ne. Buñ bëggee mbooloom murit, buñ bëggee mbooloom tijaan, buñ bëggee mbooloom xaadir, am na fu ñuy dem fekk leen fa. Ñu bu fekkee dañoo bëgg ñu may leen seen doom yi, ñu may leen. Waaye foofu du ay naar rek a fa nekk di daje, déedéet. Man réew mu mën a doon ci réew yi Europe yi, réew yi émigré yi dem, man nga faa def lu ne ci diine, nit defal la ko te doonum naar. Bu njëkk ca gannaaw nga xam ne sénégalais yi taxul ñu bari genn bari gi tàmbali woon di ami kër, booba centre culturel la ñuy dem te yooyu naar yaa ko yor. Waaye loolu Europe weesu na foofu. Sénégalais yi génn foo mën a dem ci réew yi am nañ fa ay kër. Ñaata kër yi Sëñ Tuubaa moo am ci réew yi? Ñaata kër ci mbooloo yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal? Waa kër Baye Niass fu ne dañ fay daje, waa kër El Hadj Malick fu ne dañ fay daje, mboolem kër yi diine yi, suñ mbokki Njaasaan yi, foofi dem am na fu ñuy daje ak kër goo xam ne même bu dul kër gu ñu luyee di kër kenn kenn ci ñoom jëwrin, ñoo di fa daje di waxtaane seeni mbir. Bu ñu amee seen feet, ñi mënta dem daje foofa def ko fa, bu ñu waree maye kenn daje fa. Ñoo fi gis ci mbooloo rek am na fu ñuy daje. Kon gis fa mbooloo moo xam ne ay nit ñun la ñuy doon di ay sénégalais, ñu fasal la sëy wala ñu tuddal la doom, tumuranke wu fa, dafa yomb, dafa ne xus. Kon ba tey lay wi mu wax ne dañoo miinul, dañoo fàtte aaday réew mi, loolu ba tey man woyof na lool ci man. Nga xam ne boo déggee li ñu wax da ngay jàpp ne ñoom daal ñoo bëggante dem ba dogu ci sëy, waaye seeni kilifa ànduñ ci, kilifa ak xale bi jigéen bi àndu ci, àndu ci, yaay jey àndu ci, kenn ci ñoom ñaar àndu ci sëy bi. Waaw, xaj na ña nekk réew ma it ñoom ñaar xaj na dem nañ ci ay sénégalais, ay kër sëñ diw, bëgg ñu maye leen, waaye bañ lijjantee xam ne seeni kilifaa ngi fi te ànduñ ci, ñoom ñooña téye ci seen loxo. Léegi nag amuñu lu dul daal di dagg bi ñëw Sénégal. Bañ daggee bi ñëw Sénégal, ñu waaju góor ji, ku góor ki moo ko yóbbu ci kum xam, benn sëriñ ci këri diine yi, benn koo xam ne ci këri diine yi la bokk, joxe na turam. Moom ci boppam moo doon wax nga ne moo génn di leeral lii. Waaye dem na ba xam naa am ca lu ko leer, yeneen yu ko leer yoo xam ne xamu ko woon, ndax ci ay waxam nee na man maa juum, man maa gëstu gëstu bu doy. Waaye bi mu wooyee waa ji borom jëkkër ji, woowu ko sax, dafa dem, neen daa jël wotoom dem ba fa mu nekk, fi mu dëkk ci Sénégal. Avant ñuy dellu, am na ci lu ko lum xam ci mbir yi yoo xam ne rëccu na dugal gum ci dugal loxo, maye gum ko mooyee, rëccu na ci. Mu dawal wotoom dem ba foofa, Fekk waaja mu toog ak moom. Waaye ni mu ko waxee seen waxtaan fa mujj mooy sëy bi danaa ko tas, te bu ma ko tasee danaa leen féewale comme xaj ak muus. Mooy wax de, mooy wax may dégg de. Du ko tas rek yem ci, waaye da leen di féewale bañ mel ni xaj ak muus, nga xam ne dootuñ mën a, dootuñ bëgg. Moo ko wax ma dégg. Kon maanaam ki ma laaj laaj bi moom dafa laaj ndax jigéen ndax mën naa maye boppam wala mën naa sëy te ay waajuram duñ ci ànd. Loolu la laaj. Waaye man xew-xew bii, acteur principal bi, ki maye sëy bi fii ci Sénégal, moo doon def live di ko nettali, ma dégg ko. Waaye li tax sax mbir yi gannaaw bi mu woyof, moom ci boppam mi nga xam ne bi mu ñëwee seet si ko, góor gi présenté ko ne ko kii dama koy ngoro. Yàgg na mu wax ko ab diir bu yàgg, nee na mu tudd Yàlla. Mu ne ko nag loolu sax moo tax ñu ñëw, ndax damaa xam ne seytaane kii wut te nangam nangam nangam, moo tax ma bëgg daal ñu fasal ma ko. Mu laaj ko ndeyam baayam, mu ne ko ña nga France. Maa ngi tudd sax réew mi. Lu tax ñoom mënuñu ko woon a maye foofu? Mu ne ko ñun bëgguñu naar maye ñu, te it ñoom dañoo fàtte aaday Sénégal ba xamatuñ fi dara. Yooyu mbokk yi, yooyu lay doyoo dina lay yu doyoo di la wax. Réewum Europe mu man di doon, man nga faa def loo bëgg a def te am naar du la jiite, am naar du la ko defal. Sénégal yaa nga fa, Murid yaa nga fa, Tijaan yaa nga fa, ku la koo bëgg mën ngaa dem mu defal la la nga bëgg ci diine. Kon loolu moom du lay. Yàgg ci réew ba fàtte sa aaday réew ba mënoo faa, xamoo fa menn mbokk wala benn wóllëre boo xam ne fii nga ko xamee sax France. Xamal ko ne ko kooku sama doom la, kooku da koo bëgg nangam nangam, ma bëggoon nga fasal leen ko. Waaye kenn ci ñoom dugalul loxoom ci sëy bi, dañ leen a bàyyi ñoom ñaar ñuy wër ku leen maye. Te ki nga xam ne ànd na ak ñoom ba mayee koy, mujj na waxala waxa, mujj na rëcc ko, ndax wax na jaxaran nit ñi di ko dégg, wax jaa ngi ci internet bi. Xamal xamal xamal, dem na ba ci ki ñëwoon ci moom pour mu takkal ko sëy bi, dem na xamal ko ne ko waxooma lépp, danga maa nëbb kii, danga maa kii, ba ñu jot faa xuloo. Ba mu ne ko bu soobee Yàlla, man mi ko defal danaa ko dindi te danaa leen féewale ba ngeen mel ni xaj ak muus. Sëñ bi moo wax loolu ma dégg. Loolu lépp nag mbokk yi, liñ ci war a jànge mooy fas daal yombul, fasub sëy yombul. Li ngay gis ci ñu fasub sëy ba noppi rëccu ko, xam nga kii ne kii rëccu na ko, rëccu na ko, nangu na ne moom moo yàkkamti, nangu na ne moom moo juum, nangu na ne moom moo gëstu gëstu bu doy. Xam nga ko rëccu na, surtout moo gëstuwut gëstu bu doy. Mbokk yi, gëstu yi dañ ko war a xóotal. Ñun imaam yi nekk ci jàkka yi, nit ñëw dama man dama bëgg ku ma fi fasal sama doom wala sama jarbaat wala sama nangam, nee ko bisimilah, waaye bu ñëwee na nga waxtaan ak ñoom, na nga leen laaj laaj ya nga leen war a laaj. Kenn wërta fas sëy boo xam ne góor gi ak jigéen gi kenn indiwu ci mbokkam. Bu fekkee indi nañ seen mbokk, nga laaj mbokk mi lu mu doon ci moom, lu mu doon ci moom. Ndax li ñuy wax wali yi ci maanaam kilifteef ci sëy, ñépp man nañ, bu fa ñépp nekkee dafa am ku gën a sañ. Ku gën a sañ bu fa nekkut daa am ku ca topp, bu fa kooku nekkut daa am ko ca topp, bu fa kooku nekkut daa am ko ca topp. Noonu lañ koy toppee ba mu jeex. Koo xam ne amul genn kilifam, desewul benn kilifa, desewul kenn ku ko maye. Boobaa nag la sañ a dem ca imaam ba wala xaadi ba, wala mu seet ci dëkkandoo yi, ci mbokk yi, koo xam ne xemmeem na ko comme kilifa, mu dem dénk ko kilifteefam, buñ koy maye mu maye ko. Waaye nit ñëw rek jóge Europe, ñëw ànd ak soxnaam, ne la dama koy bëgg, ma bëggoon nga fasal nu ko. Mbokk yi, loolu ku xam dara ci diini waru koo def. Ku xam dara ci diini waru koo def. Loolu bu ñu la ko defee, xale bu jigéen bi war ngaa laaj ana ndeyam, ana baayam. Bu fekkee ndeyam ak baayam ñi ngi fi, ña nga ca réew ma, yow Sénégal lañ la fekk wax la ko, war ngaa jéem a jokkoo ak ñoom. Waaw, war ngaa wax xale bi mu wool ko baayam.
Mu wax ak moom, mu wool ko yaayam, mu laaj kilifteef gi sax ñoom ñaar baay baa ko yore, waaye nag na leen laaj ba xam nu mu demee. Am na yenn litis yoo xam ne boo ci duggee yi da nga ko rëccu. Am na yenn mbir yu jaxasoo ba yegg fenn fi, boo ci duggee ci rëccu ko ngay mujj. Sëñ bi nga xam ne moo maye woon, laajoon na laaj yu ko doy, maye na, dem na ba ne dana ko tas te dana leen féewale ba bañ mel ni xaj ak muus. Xanaa kooku rëccu na, kooku rëccu na. Rëccu googu nag buñ ko bëggee moytu, buñ ko bëggee moytu, fi mu ne nii ñi ngi mayee koo xam ne bañ ko mayee ak mu amee doom ëppul 3 weer, 3 weer. Ñi ngi mayee diw ak diw te waruñoo sëy, dem nañ ba gis ne kii wërta sëy ak kii. Ñi ngi mayee sax koo xam ne mi ngi ci buum te buum nga génn gu ca. Ndax ñun ni ñuy mayee ci jàkka ji, nitay ñëw rek ñu jullee ba noppi mu ne ana imaam bi, mu dem nuyu ko ne ko damaa bëggoon ku ma fasalub sëy tey wala bi sàngam. Waaw, mu ne ko na nga ñëw bi sàngam. Bu ñëwee buñ jullee ba noppi mu woo ko, ana ñiy kii, ana góor gi ku ko teewal, am na jigéen ji, ana jigéen ji ku ko teewal. Ah, am na ñuy waxtaan, waaye ñay waxtaane waxtaan yu yañuy waxtaan daanaka du leen yokk xam-xam ci dara ci li ñuy def. Waaye kenn wërta maye góor ak jigéen te laajoo luñ ndax ñoom bokk nañ ñoom ñaar. Bu fekkee bokkuñu lu ci lu dul aadama ak Awa, bunt boobu moom sakk na. Kon bokkuñu luy tere ñu maye leen. Waaye góor gi ndax am na soxna? Ah kay, am na soxna. Ñaata soxna la am? Am na ñeent. Kon ci lislaam ku am ñeent foofu nga war a yem. Kon imaam wërta nangoo fas sëy boobu yi. Jigéen ñi ndax am na jëkkër? Waaw, maye woon nañ ko de. Daa tas? Waaw, tas na. Waaw, kañ la tas? Buñ la ko waxee nga seet boobaak léegi ndax idda ji war naa jeex. Bu jeexut nga ne leen kon kii sëñatuñ ko maye, idda ji jeexut. Yooyu yëpp dañ ko war di waxtaane. Imaam bi dafa war di laaj, laaj yooyu da ci am yoo xam ne man xawma dañ koy rus, xawma lu tax duñ ko laaj. Moom daal dañuy buñ sëlmalee ba noppi dañuy daal di woote rek. Waaw, waxtaan wu ndaw la ñuy waxtaan woo xam ne daanaka ay yoo xam ne kenn du ci yokkoo xam-xam ci diggante ñaar ñii. Moo tax it li ma la wax toujours ngay gis ñu nuy mayee ñoo xam ne ku ci ne araam na sa morom, ak di maye koo xam ne bañ koy maye am na ab ëmb ci biiram boo xam ne léegi mu ñor. Xam nga ne maye nit, ah, ñu tekki 3 weer nga dégg ñu ne am na doom. Xam nga ne kooku ku ne xam na ne kooku ñu ko may bu ko juree it juru, bu ko juree it bañ koy jur maye guñ ko woon. Ah, loolu lépp mi ngi am ci, te li ko waral mooy yu mel nii. Laaj yi daal war nañu gën di ko fonk, war nañu gën di fonk gëstu yi, laaj yi, ndax boo laajut la nga war a xam doo ko xam. Mbokk yi, yéen a ngi seen émission Al Ilm wal Amal. Seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme mooy àddu ngeen di dégg. Serigne Abdoulahi Samb jëwriñ moo nekk ci cabine technique bi. Fi mu ne 11 waxtu tegal na 3 minutes. Wax ji moo nu yóbbaale, waaye ba 11 heures jotee rek lañ waroon a ubbi antenne bi ngir may leen ku bëgg a dugg mu ñëw. 88 628 13 37, foofu ngeen di jaare, 88 628 13 37. Kon loolu dafa jara taxaw bu baax. Sëy yi niy fas te waruñu koo fas, fas ga jotagut, teguñu ko ci yoon, dafa bari, day bëgg a bari. Ndax foo toll di ko dégg, foo toll di ko gis. Maye nit mu toog weer yu néew am doom, mu wóor la ne ëmb lu mu gaaw gaaw li diggante bi mëneesu ci am doom. Kon ba nga koy maye ëmboon na. Waaw, ba nga koy maye ëmboon na. Maye ñaari nit rek ñu ñëw làmb seen poos jox la lu kawe sa njort, loo xam ne mën nga ci lijjanti ay fan, nga daal di leen di woo aw nit maye leen. Ndax kii maye demul sax ci jàkka ja, ca kër ga la leen maye. Kon xam na ne kër maye googa maye gu yem la, maye gu xat la, maanaam maye gu xat la. Ñaar jóge fële, jóge ba Europe, ñëw fii, ñëw sa kër fekk si la, présenté la ab soxna, kenn ki présenté la soxna si, ne la damay bëggante ak ñoom. Ah, nga laaj ko kañ ngeen xamante, mu ne la wax la diir bu xaw a yàgg, nga ne ko ah waaw, loolu moom doy na waar de.
Bëgganteeg moom ba noppi jóge France ba fii. Mu ne ko waa loolu sax kay moo nu indi. Waaw, dañu bëgg daal nga moo tax bëgg daal ku ñu daganal diggante bi. Ah, daganal mbokk. Te ndeyee ngi fi, bàyyee ngi fi, jokkoo ak ñoom. Yow mi daganal du jokkoo, laajoo ko, jéemoo jokkook ndeyam wala baayam. Kii ko bëgg daal moo la indi, nga bëgg mu nekk léppam, mooy ndey ji, mooy baay bi, mooy lépp. Ndaw loolu xam nga ne fali la xam doo sukkuru ak kenn xamul noo koy qualifié, kenn xamul noo koy qualifié. Waaye nag la ma ca neex mooy li ci mat a sant Yàlla mooy ki nga xam ne xam naa am na ci, ndax am na ci lu mu waxut, ndax ci wax ji nee na am na sax yeneen lu ci xew, waaye yooyu man du ma ci dugg, sama yoon nekku ci. Waaw, xëy naa doon naa bëgg mu yem ci du ma ci dugg, waaye moom yoonam mënatu la bañ a ne ci dara ci mbir yooyu, ndax la xew la muy wax ne am na yu ci xew sax ci diggante seen diggante, waaye loolu man duma ci dugg ndax sama yoon nekku ci. Moom yoonam mënatu cee génn. Li muy wax naan li tax mu daal di jóg dem seeti leen ba ne leen sëy bi dama koy tas te dama leen di féewale ba ngeen mel ni xaj ak muus, moom amu ca lu ko neex. Nangu gi nangu na it moom moo gëstuwul lu doy ba tey, loola yoonam mënu caa ñàkk a nekk. Loolu nag yu mel noonu nag bu xewee wëreesu mëneesu caa ñàkk jële njàngat. Li ñuy wax wëreesu caa mëneesu caa ñàkk a tirer ay leçon. Waaw, ay leçon ci ñëpp, ay leçon ci ñoom ñaar ñi bëggante ba noppi, bànneexu àdduna dong tax leen ñu def la ñuy def lépp. Nga xam nga ne góor gi bi ko ki doon may bi mu ko laajee kii ana baayam ana ndeyam, waaye moom góor gi moom xanaa moom dana putt ci asamaan sa moom itam. Ah, moom bu fekkee baayam ak ndeyam ak i mbokkam yéeguñu sëy bi wala ànduñu ci, mu daal di leen di écarter fee, jël ndaw sa bëgg a dem feneen ñu may ko. Loolu mbokk yi bakkan la rek, bakkan dong la, du leneen, bakkan kese. Bakkan nag, ah, ñi ma gis ñu topp ko ñépp ci rëccu lañu mujj. Waaw, rëccu gi déjà tàmbali na. Moom jàppante na ak kim yaakaaroon mu fasal ko diggante, mu daganal ko. Ba mu ko daganalee ba noppi, kooko wëri na ko ba gis ko, toog ak moom yedd ko. Waaw, buñ xuloo ñoom ñaar. Waaw, ndax moom sëñ bi ko mayee bi muy wax ak waa ji ba ne ko danaa ko tas, nee na waa ji nee na ma boo ko tasee danaa wut ku ko fasaat. Xanaa kon féewaloo gi tàmbali na. Boo ko tasee danaa wut ku ko fasaat, ndax moom laa bëgg te kenn mënu dox sama diggante ak moom. Mbokk yi, sëy ak ni mu amee solo ak ëllëg giñ ciy séentu, warees na ko waruñu ko defe ci baas yu nooy yi. Baas yi dafa nooy, baas yu dëgër lañ ko war a wutal, ndax mooy tax mu yàgg, mooy tax mu sax, mooy tax mu am barke. Waaw, waaye ñoom ñoo ñi ñëw ba fii bëgg ñu daganal seen diggante. Bu fekkonte ne ña ca bokk ñëpp dugal nañ leen ci, bu fekkonte ne seeni kilifa ànd na ñoom ci loolu, kon France googee mën nañ ko faa fase, ndax fu ñu toll ña ngi fay fas ay sëy. Ab fasub sëy jërul dugg, jërul jóge ma réew ba dem meneen réew. Ah, même bu fekkee war nañ koo fas te Sénégal nga bu ñu fas ko fi, jërul ngeen di dem, jërul ngeen di dem. Ak léegi ni jokkaloo yombe, bu fekkee ñu war a jokkoo, jokkoo nañ ba ku nekk xam diw ban position la ci am, parce que wilaaya gi lu mën a xew ci loxol kenn nit lay nekk. Ndax ak wilaaya danaa ci ñëw insha Allah, moom la ñuy tëje. Wilaaya mooy kilifteef. Kilifteef mooy sariya daa bëgg bu ñuy mayee nit, bu ñuy mayee ñaari nit, bu ñuy daganal ab diggante góor ak jigéen, daa am yoo xam ne mënu caa ñàkk. Ak can moom jëkkër ja mën na koo joxe, bu fekkee ab xaritam wala keneen mën na ko joxel, yoonu kenn néewu ci. Li am solo daal mooy ca ndaw sa la jëm, wala ka teewal ndaw sa, wala kilifaam, kooku it ndaw sa la koy jox, ndax ndaw saa ko moom. Waaw, gannaaw bu ñu waxtaanee ba jubóo, faaw danañ daje kiy ñaan ci mbokki góor gi wala la war a doon, wala ku ñuy tànn ci mbokki góor gi. Délégation bi góor gi yebal Ñoo war a ñaan, délégation bi jigéen ji yebal ñoo war a maye. Bu ko defee ñu xutba. Xutba gi mooy siiwal li ñu fa dajale woon, wane ne diw mii ak diw mii dañ leen doon maye tey, jox na ko can gannaaw bu war na koo takk, dara luy dox seen diggante lu koy araamal amu fi. Ndaw si it libre na ci lépp luy tere ñu maye jigéen, nekkul ci idda, ëmbut, te it dagan na ko, nekkul ci ak buum. Waaye góor gi it amagut lu ëpp ci ay soxna, fi sariya yem lu yeggagu fa, kon sañ naa takk beneen soxna. Kii sañ nañ ko may kii, seen diggante dara lu koy araamal doxu fi. Moo tax ñu daje fii doon ko maye. Xutba bi yooyu rek moo ciy ne. Buñ ko defee ba noppi nag, kii bis ni ko tey soxna la ci kii, kii di jabar ci kii. Can nga ñu yaa di koy jël jox ko représentant ndaw si ñi ko ñëwaloon. Buñ demee ñu teg ko ci loxol ndaw si, sëy ba daal dagan. Ke nga xam ne mooy wali ba, wali yi mooy ki sharia jox kàddu mu maye kii, wala mu yebal kenn, wala mu jox kilifam kilifteefam keneen. Ci misaal, baay képp kum baayale nit, képp kum baayale doomam, góor gi nga xam ne moo am doom ju jigéen ñu war koo maye, képp kum baayale kooka, loolu lay tekki, kooka moo koy maye, mën na koo maye. Waaw, ndax kilifteef gi moom mii moom la ko sharia jox te jox jébbalaat na ko kee. Moom mii di bàyyu xale bi, bu fi keneen ñëwee di ko bëgg, da ko war a yebal te kee mu ko bàyyale woon, ndax li ko sharia joxoon muy kilifteef gi joxaat na ko kee. Kilifteef googu nag du ndaw su mooy tànn ku ko neex, déedéet. Xale bu jigéen bi du tànn ku ko neex muy kilifaam nga xam ne buñ koy maye moo koy maye wala mooy joxe ndigal. Loolu mooy wali yi. Wali yi sharia moo ko tànn. Sharia moo ne bu fi kii nekkee moo yore kàddu gi, bu fi nekkut kee ci topp, bu fi nekkut kee ci topp, bu fi nekkut kee ci topp, dem ba ñëpp jeex. Bu fekkee xamuluñ ko kenn ci wàllug ndey, ci wàllug baay, menn mbokkam xamuñu ko, bu boobaa ki yore diine ji ci dëkk bi, nay imaam, nay xaadi, nay kilifa diine gi, kooka kon mën naa dem ca moom. Gannaaw buñ xamee ne amul menn mbokkum baayam wala menn mbokkum ndeyam muñ xam, kii daal jaamru bu Yàlla la rek, waaye jullit la. Waaw, dem ba gis na kum bëgg, wala nit dem na ba bëgg ko, mu ñëw wax ak moom, mbokkum ndeyam amu fi, mbokkum baayam amu fi, du tee am na wali de. Sharia wali yi du ko xañ kenn, du ko xañ kenn. Boobaa day wax imaam bi wala xaadi bi, ku yore diine ji, da ko naan kii gannaaw jullit la te duggagul ci ay yoxo, kilifteefam yaa koy yor, buñ koy mayee yaa koy maye, yow la ñuy jox kilifteefam, yaay seet kañ koy may ba xam doy na la, ba xam mën naa yor jigéen. Ndax wilaaya kaaraange la, wilaaya kaaraange la. Boo demee ci Siraaju Saalik sharhu ashalil masalik, téere bu am solo, danaa koy faral di tudd. Am na fa bunt boo xam ne baabu nikaaxi wa ma yataallaqu bihi, wax na ca lu ama am solo. Waaye ca biir bunt ba am na ca benn fasl boo xam ne arkaanu nikaaxi la ko tudde, xaaji maanaam ponk yi nga xam ne mooy tax ab sëy wér. Faslun wa arkaanu nikaaxi arbaa, waliyuha fiihi shurutun mujmaa, xurrun rashidun muslimun fi muslima, mukallafun la muxrimun aw muxrima, wa taqbalu almaratu aqda dakari fi xijriha la aqda unsa taxjuri, wa wukkilat dhukuruna almuxaqaqa wasiyatun malikatun wa muctiqa, wa quddima ibnun Fabnuhu thumma al abu axun fa jaddun fabnu kullin rattabu. Shaqiiquhum amman li abin qaddamu mawla kafilun xaakimun fal muslimu. Wa in tasaawa al awliya waxtasamu fi l aqdi aw fi sawji waliyun xaakimu fal mujbiruuna adud thalathan fal abu lil bikri xatta aanisun wa thayyibu bi aaridin walaw zinan in suxirat wa sayyidun kada wasiyun qad sabat, wasiyun qad sabat. Wa xaybatul abi bi amnin ashra fala yuzawwijha siwaahu jabra. Wal xaybatul wusta kaman ifriqiya li Misra lil xaadi alayha tawliya. Wa xaybatun baidatun ka faqdihi aw asrihin qulha liman min baadihi. Da cay wax wax ju gudd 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 ju leer a leer a leer, waaye li ma ci bëgg génn rek mooy wali yi. Wali yi mooy kilifteef, ki sañ a maye, ki sañ a maye, ki sañ a joxe kàddu ñu maye. Kooka dafa am sëy. Jamono ji nag dem nañ ba daganal yeneen, maye yeneen, waaye ci bakkan lañ ko teg. Bu ne ci diine lislaam kilifteef nii lañ ko waxe. Nee nañ wax xuddi mabnun. Fi mu ne jigéen ji bu fekkente ne dem na ba am doom ju góor, doom ju góor ga xàmmee, ñu war koo maye, doom ju góor joojee mooy yor kilifteefam. Doom ju góor ji bu xàmmee, ràññee, nekk mu kàllaf, moo ko war a maye, moo ko war a maye, moo war a dox mbir ya, moo ko war a lijjanti. Moo tax ñu ne waxuddi mabnun. Bu fa doomam ju góor nekkee, moo yor kilifteefam. Xam nga ne ku dem ba am doom ju góor ju doon mag, faaw nga xaw a fendi, mën na faa bañ a nekk. Man booba sa baay mën na faa bañ a nekk, mën na faa nekk itam, waaye bu fa nekkee gannaaw am nga doom ju góor, doom ju góor moo la gën a jege, moo la gën a jege. Kon wax moo tax ñu jiital ko moom. Moom bu fa jógee, doomam ju góor moom, maanaam sëtub soxna si. Gis nga, baay doog a ñëw. Baay boo amee doom ju jigéen, mu dem ba am doom ju góor, wala moom mu dem ba am sët bu góor, ñooñu nekk mu kàllaf, ñu war koo maye fee ca jàkka ji. Yow miy baayam, doomam ju góor ji tey mu kàllaf xàmmee, moo la gën a sañ ci kilifteef gi. Doomam ju góor bu fa nekkul, sëtam bu góor ne fa ta xàmmee, moo la gën a sañ yow baayu ndaw si. Yow troisième position ngay jël. Wa xuddi mabnun fabnuhu summal abu axun, mbokk topp ca mbokk, frère mën naa nekk grand wala mu nekk petit. Frère mën naa nekk mag ju góor wala rakk ju góor, waaye góor. Gis nga, boo ñooñu jàllee, jaddun, maam ju góor, jaddun. Bu jàllee, bu fa maam ju góor nekkut, doomi maam ju góor nga xam ne mooy nekk oncle, li ñuy wax oncle, maanaam sa magi baay wala sa rakki baay. Ñoom ñépp gis nga, doom ju góor a jiitu, doom ju góor yi doom ju góor topp ca, baay doog a ñëw. Bu fa baay jógee, mbokk topp ca, frère. Bu frère jàllee la maam doog a ñëw, maam bu jàllee baay tax a ñëw. Gis nga nii ñu ko tegalee, nii la ko sharia tegale, nii la ko sharia tegale. Léegi nag koo xam ne baayam dafay nekk na jonn, ay magam nekk fi ne jonn ak i rakkam yu góor ba noppi, ak ñàkk a juboo, ak mu bëgg a dugg ci mu ak ñàkk a juboo daal, ak bëgguñoo dugal seen loxo ci lii, tax moom mu nangoo jàpp loxol ki ko bëgg dem ba ca àll ba ñu maye ko. Mbir yi daa mel ni loolu lay nuru, parce que kooku mënta ñàkk lépp. Gone la moom, amul doom, bay am doom, doomi doom, waaye baayam a nga fa ne jonn.
Baayam a nga fa. Kon doomam ji jël première position, doom ju góor nekku fa, doomam ju góor, waaye ki occupé troisième place bi, troisième position bi mooy baayam bi ko jur moom ndaw si. Ma nga France gee, fa lañ jóge. Kon mën nañoo daal di jàpp ne dafa am ak ñàkk jubóo gu xew seen diggante. Loolu moo tax ñoom ñu téye ci seen bopp. Ndaw si nag ak ki mu bëgganteel àgg nañ ci mënuñoo muñ, mënuñoo muñ, ñu sol seeni dal, dagg seeni billet, ñëw ba Sénégal, dem ca ka leen neex mu maye leen. Waaye ba mu leen mayee ba noppi it, dem na ba am ci yu mu xam. Xam nga yu mel noonu ñaare loo ñàkk-ñàkk gëstu it, boo defee ba noppi dana am yeneen waaye Yàlla yu ko dégg te xam nam demee, danañ la woo, danañ la informer. Boobaa nag loolu mooy waral sëñ bi jóg nag dem seeti góor ga ko andiloon ndaw si, bëgg mu fasal ko, xuloog moom, xuloog moom ba ne ko danaa ko fas, man mi ko fasoon danaa ko fecc, danaa ko tas, te bu ma ko tasee danaa leen féewale ba ngay mel ni xaj ak muus. Li may wax nii, li muy ñaaw ñaaw, ki leen maye woon gannaaw bi mu mer wëri góor gi ba gis ko, wax ak moom, moo def ab live nettali ko, nga xam ne kooku rëccu na. Du ko tas yem ci de, nee na da koy tas ba noppi féewale leen. Loolu nag wane na ne moom lim dugg dara neexu ko ci. Waaw, dara neexu ko ci. Mbokk yi, yu mel nii day bëgg bari ci jamono ji, te nag dañoo war a yërëm njaboot gi, ñoom it nag ñu yërëm seen bopp, ndax am na yoo xam ne ku ci dugg lu mu yàgg-yàgg dana yendu ak bëccëgam goo xam ne dana rëccu lu mu ca doon dugge, ndax kenn mënulaa fonk ba noppi gis na yow jubawoo ak say mbokk mu continuer di la fonk. Xañ na lam doon bëgg ca yow, boo demee ba mbëggeel gi wàññi ko rek, bu yëgee ne yow mii sa menn mbokk faru la, te loolu moo dal soxna soose. Bàyyi ma nga fa, waaye bàyyam bëggul ñu tudd ko ci sëy bi. Bu amee frère it, en tout cas bàyyam ma nga fa. Waaw, kon lu mel nii day bëgg a bari. Waaye laaj bi mbokk mi laaj, laaj bi sax wax ji dafa gudd ba daanaka doo xam noo koy tënkale tontu bi. Waaye daal dama koy xamal ne ko daal wax ji daal ba mu leeree mooy ka façon sëy ba nga xam ne ñaare ñëw, kenn ki góor, kenn ki jigéen. Moom nag xam na góor gi, góor gi moo ko présenté ne ko kii sama coro la, damay bëggante ak moom. Fu ngeen jógee? Mu ne moom itam France la jóge, ñoo ànd ñëw. Kañ ngeen xamante? Mu ne ko ma wax ko ab diir, diir bi xaw a yàgg. Mu ne ko waaw, loolu doy na waar de, ñaar ñuy bëggante di ànd réew ba réew nanga nang xamante diir bu yàgg nii te mënu leen a daganal seen diggante. Mu ne ko looloo ñu indi, looloo ñu indi. Moom itam mu laaj ko laaj yu ndaw, laaj yu gàtt, daal di leen di fasal. Foofu la jume. Ni mu ko waxee, laaj ya moo ndaw, gëstu ba moo soriwul. Loolu moo tax ba mu ca duggee ba yëf ya dagan bañ dem ñoom, maanaam di consommer seenub sëy, ba mu ca xamee lam ca waroon a xam te xamu ko ca te gëstuwu ko, daa sole dàllam dem wëri góor gi ba gis ko, xuloog moom, xuloog moom ba noppi nag ne ko nag danaa ko tas, seen sëy bi du sëy bu aw yoon, danaa ko tas. Waa ji ne ko boo ko tasee ma wuti keneen ku ko takk. Mu ne ko danaa ko tas, waaye danaa leen féewale bi ngeen mel ni xaj ak muus. Gis nga fi mujj, gis nga yëf yi ni mu teel a tànge, parce que amul baas yu dëgër yu mu tege. Lu toll ni sëy dañ koy teg ci juboo, ci waxtaan. Koo mën a bëgg ak loo mën a séentu ci moom, bu fekkente ne ña nga amul lu dul ñoom ànduñ ca, danga kaa war a ba bàyyi kenn moo gën a yomb bàyyi mbooloo. Kenn ko xam ne xamoo ko lu dul ci aadama ak Awa, ah, bàyyi ko moo gën a yomb bàyyi mbooloo. Bàyyi mbooloo lay tax nga di ko def lu wóor la war a doon. Kon lii moom mbir la moo xam ne ñu ngi sant ki ko laaj bu baax a baax, ndax am njàng la ci ñun ñëpp. Donte ñu mel ni ñun, man yi li ma ci gis kenn xamul nu mu toll. Daanaka kaa boo ma ci wax rek mas na maa dajeek moom fenn. Waaw, fi mu ne nii xam naa koo xam ne Ab sëy boo xam ne kilifaa ko façon, kilifa moo ko façon, kilifa ga ko façon dem na ba yëg ne ñoom ñaar ñi waruñu sëy, waaye ba mu ko yëg fekk na ñu am doom ba ndaw si ëmbaat. Ba mu ko waxee góor ga, góor ga da koo dégg ba noppi dem di toog di ko waxtaan ak soxna si, naan ko waaye sëñ bi daal la neex rek, daa bëgg ñu tas de. Xalaatuñu ko ñoom, xalaatuñoo tas, ndax seenu sëy neex na te ñu yaakaar na ñu ngi ci jàmm, waaye waruñoo sëy ñoom ñaar. Loolu nag mbir la mu doy waar. Bañ yégee ne waruñoo sëy, dañoo waroon tas. Bo li nga xam ne moo ci jot a am nag, la ca juddu ci ay doom duñ njaalo, ndax sëy ba jaar nañ fañ ko jaar, waaye gëstu boobu moo matut, dañoo wërta sëy, dañoo boole ñu wërta ànd. Buñ ko yëgee rek dañ ko war a dindi. Waaye nag yëg nañ ko, seenub sëy neex na, topp nañ seen bakkan, xalaatuñoo bàyyente, dañoo continuer sëy. Bañ ko xasee xam nag ñooy juddu, waaye ñooy juddu lu yitu ñu koy xam ñoom doomi yoon lañ. Loolu mbokk yi, loolu ni mu rëyee, ka leen ci dugal te war leen caa dugal, ndax kilifa la moo leen ci dugal, moo waroon a fexe ba gëstu gëstu bu doy ba xam kii ak kii luñ bokk. Lu jiitu loolu la gis naa kilifa goo xam ne kilifa diine la, koo xam ne lu dee si xam-xam na, jël na doomam may ko ab xaritam, waaye meneen mbokk moo xam ne ñoo maanaam ñoo bokk si mbokk, ba mu yëgee ne diw mii may na doomam diw mii, la ko daal di bind lettre yónnee ko ko ca saas. Nekkate diw moomu mu ko may, diw moomu di xaritam may ko doomam, ndekete yor na koo xam ne bàjjen la ci xale bi, te moom xamut ki muy may ay soxnaam. Waaye beneen mbokk xam na ne bàjjanam nga xam ne mook yaay baayam yi ñoo bokk benn baay, kee ma ngi koy denc, mu bëgg a jël doom mu wëjjee jeg moom. Kon war nañoo góorgóorluwaat ci gëstu sëy yi, mbokk yi, ki ñuy maye nañ gëstu bu baax lañ war a xam ci moom doog koo maye, ki ñuy may nañ gëstu bu baax lañ war a xam ci moom doog koo may. Feeg bawu feeg defuñu noonu, yii du fi jóg. Da ngi jéglu bu baax mbokk yi. Loolu moo nekkoon seen émission Al Ilm wal Amal. Ki doon àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci wàllu cabine technique bi Serigne Abdoulaye Samb jëwriñ moo fi nekk. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi, fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.